بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere Borom bi tabaraka wa taala ci settantal ko. Ñu nekkoon ci saar wi di suuratu Alfath. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, te ñu war koo jeexal. Ñu ngoon ci laayab 28 lañuy tàmbalee tey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Kon ñaari laay yi ñoo mujj ci saar wi. Borom bi tabaraka wa taala wax ji mu wax ne: huwa alladi arsala rasulahu bilhuda. Moom Borom bi tabaraka wa taala moo yónni yenentem bii di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñenn ñi ci mufassiruun yi wax nañ laay ji la ko tax a wàcc mooy lañ leen waxoon ci sulxul Xudaybiya, ka ñëwoon représenté yéefar yi di Suhayl ibn Amr. Bi mu ñëwee, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam woo Ali ibn Abi Talib ngir ñu bind pacte boobu nga xam ne signé nañ ko seen diggante. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne Ali ibn Abi Talib na bind bismillahi arrahmani arrahim, Suhayl daal di lànk ne ko bu ko bind, waaye bindal lañ daan bind te jamonoy ceddo, te mooy bismika allahumma. Xamuñu kan mooy arrahman. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Ali ibn Abi Talib bindal hada ma qaada alayhi Muhammadun rasulullah, lii day la Muhammad mi Yàlla yónni ci ñente ak kii di Suhayl ibn Amr, mu ne ko faral, maanaam effacer, bul bind lool, bul bind Muhammadun rasulullah, waaye bindal Muhammad ibni Abdillah, ndax bu ñu gëmoon ne yow Yàlla la yónni, duñu Duñ la tere nga dugg Màkka, duñu xareek yow. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Ali: Dindil, bindal Muhammad ibn Abdillah. Mu ne leen: Waat naa ne Yàlla ma yónni, même bu ngeen ma weddee. Kon loolu mu waxoon moom Suhayl, ne ko ñun jàpp ñu ne Yàlla la yónni, gëmuñu ko. Ñu ne ci la laay ji wàcc, Borom bi tabaraka wa taala ne: Huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu ala ddiini kulli wa kafa billahi shahida. Yàlla subhanahu wa taala doy na sëkk ci seede, maanaam Borom bi tabaraka wa taala seede ne moom moo ko yónni, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doy na sëkk ci ak seede, comme moom moo ko yónni, moom Yàlla subhanahu wa taala, ci ak njub, bil huda, ak njub, di al ilmu naafi, di xam-xam buy jëriñ, wa diinil xaq, ak diiney dëgg, nga xam ne mooy al amalu saalix, di jëf ju sell, comme ni ko al allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala waxee ci laaya ji, mu ne: Huwa alladi arsala rasulahu bilhuda alladi huwa al ilmu naafi alladi yahdi min aldalala wa yubayinu turuq alxayri walshar. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni ci ak njub, njub goo xam ne mooy xam-xam buy jëriñ, boo xam ne dafay jubalaate, di jële nit ñi ci ak réer, di leen leeral yooni ak yiw, di leen leeral yoonu ak mbon ngir ñu moytu ko. Wa diinil xaq, ay addiinu almawsuuf bilxaq, wa huwa aladlu wal ixsaanu walraxma. Moo ko yónni ci diiney dëgg, diine joo xam ne aw meloom mooy lu dëggu la, di ak maandu, akuk rafetal, akuk yërmande. Addiinu alxaq wa huwa kullu amalin saalixin muzakkin lilqulub, mutahhirin linnufus, murabbin lil axlaaq, mu'lin lil aqdaar. Loolu mooy diiney dëgg, diine joo xam ne dafay laabal xol yi, di defar jikko yi, di yar nit ñi, di leen kaweel. Mooy diine yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine jooju, li yudhirahu, ay bima ba'athahu Allahu bih, ala ddiini kulli, yani ala jamici al adyaan, bilxujjati walburhaan, wa yakunu daaciyan li ixdaacihim bissayfi wassinaan. Borom bi tabaraka wa taala di feeñal diine jooja ci mboolem diine yi, maanaam di ko kaweel, di ko yëkkati, di ko jox ak ndam, moom lislaam, ba mu féete kaw mboolem diine yi. Li yudhirahu ala diini kulli. Feeñ googu muy feeñ ci kaw mboolem diine yi, al-allaamatu Sa'di rahimahullah nee na dina nekkee ci aw lay wu fës, maanaam ay preuve yoo xam ne yu leer naññ la, ba ku ko dégg rek du bàyyi lenn sikki sàkka ci sa xol, xam ne lii mooy dëgg. Waaye yaatale diine jooju ci doole ba mu yegg fa mu yegg tey, féete kaw mboolem diine yi. Wa kafa billahi shahida, te Yàlla subhanahu wa taala doy na sëkk ab seede. Kon ñoom yéefar yi, buñ la weddee ne ñoom gëmuñu ne Yàlla la yónni, anam loolu amul solo, su amul solo. Li am solo mooy yow nekk nga nekk ci dëgg, Borom bi tabaraka wa taala seedeel la loola. Loolu mooy li am solo. Gannaaw gi Borom bi tabaraka wa taala dëggal risaala googi ci wax ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam ko boole loon di saabaam ya, ci bam ne Muhammadun Rasulullah Walladina ma'a ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Yuxbiru taala an rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabihi. Borom bi tabaraka wa taala di ñu leeral ci laaya ji, di wax ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam min almuhajirina wal ansaar, saxaaba yooyi nga xam ne ñenn ñi ci muhajirun yi lañ bokkoon, mooy ña gàddaayoon jóge Makka dem Medine, ñeneen ñi bokk ci wal ansaar, mooy ñañu fekke woon Madina, ñu jàppale Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbali ko ci diineem ji. Ñooñee day annahum bi akmali sifaat wa ajalli al axwaal. Borom bi tabaraka wa taala melal leen fii ci melokaan yi gën a mat. Bokk na ci seeni melokaan ashiddaau ala alkuffar, ay jaaduuna wa mujtahiduuna fi cadaawatihim, saacuuna fi dalika bi gaayati juhdihim, falam yuraw minhum illa alghilda walshidda, falidalika dalla acdaa'uhum lahum wankasaruu wa qaharahum almuslimuun. Bokk na ci seeni melokaan ñoom saxaaba yooyi ashiddaau ala alkuffaar, maanaam ñu taroon lañ ci yéefar yi, ñu taroon lañ ci yéefar yi. Al-allaamatu Sa'di ne maanaam ñu dëggu woon lañ ci noonoo gi ñu noonoog yéefar yi, dañ saa dëggu. Saa su ne ñoo ngi def seen kéem kàttan ci jàmmaarloog yéefar yooyee. Mësuñoo gis ci saxaaba yooyee lu dul, maanaam yéefar yi duñu gis ci saxaaba yooyee lu dul lu tar ak lu metti. Lu jàmmaarloog yéefar yi, dañuy xam ne ñii ñu dëgër lañ, ñii ñu tar lañ ci ñoom seen diggante ak yéefar yi. Bu dee seen diggante nag ñoom seen biir, seen moroomi jullit, Borom bi tabaraka wa taala ne ruhamaau baynahum, ay mutaxaabuun, mutaraximuuna, mutacaatifuun, kaljasadi alwaxid, yuxibbu axaduhum li axiihi ma yuxibbu li nafsihi. Hadihi mucaamalatuhum maa alxalq. Bu dee seen diggante, ñu bëggante woon lañ ñoom saxaaba yooyi, ñu yërëmante woon lañ, ñu amoon cofeel seen diggante la ba mel ni wenn yaram. Kenn ku nekk ci ñoom da daan bëggal moroomam la mu bëggal boppam, ci jëflante bu rafet bu amoon seen diggante ñoom saxaaba yi, nooy seen diggante. Kon bu fekkee seen digganteeg yéefar yi la, ci la seen tar di feeñ, tar giñ taroon ci yéefar yi, ashiddaa al kuffar. Waaye ñoom seen biir ruhama, ñu bari yërmande lañ seen diggante. Nee na lii mooy seen jëflante ak mbindeef yi. Bu dee seen jëflanteeg Borom bi tabaraka wa taala, wa amma muamalatuhum ma alxaaliq, taraahum rukkaan sujjada, ay wasafahum, ay wasfuhum kathratu alsalaa allati ajallu arkaaniha arrukuu wassujud. Bu dee seen digganteeg seen Borom tabaraka wa taala, Borom bi tabaraka wa taala ne da nga leen di fekk, da nga leen di gis, taraahum rukkaan sujjadan, saa su ne ñu ngay rukuu ak sujud. Maanaam seen melokaan mooy julli. Julli gi nga xam ne bokk na ci ponkam yi gën a mag rukuu ak sujud. Saa su ne ñu ngi rukuu al Borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi koy sujudal, maanaam bari luñ daan julli. Yabtaguuna ay bi tilka al ibada fadlan min Allahi wa ridwana, ay hada maqsuduhum bulugu rida rabbihim walwusulu ila thawaabi. Góorgóorlu googu ñuy góorgóorlu seen digganteeg seen Borom tabaraka wa taala ak di ko jaamu, yabtaguuna lañ say sàkku ak seen jubluwaay mooy lan?
Fadlan min Allah, ngëneel gu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, wa ridwanan, aku ngërëm ngir Yàlla subhanahu wa taala gërëm leen, mooy seen objectif. Loolu rek moo leen ñor, maanaam ñoom daal nañu yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, moo tax ñuy sonn. Borom bi tabaraka wa taala ne siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Seeni màndarga saxaaba yooyu, ni ngeen leen di ràññee ak na nga leen di xamee, siimaahum mooy seeni màndarga, fi wujuhihim, day feeñ seen xarkanam ya, min athari sujud, ci jeexitali sujud yooyu ñu doon sujudal borom bi tabaraka wa taala. Al-allaamatu Sa'di ne ay qad atharat al-ibada min kathratiha wa xusniha fi wujuhihim xatta stanaarat. Jaamu googu ñu doon jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bariwaayu jaamu Yàlla yooye ak na mu rafetee, nañuy rafetalee seen digganteeg seen borom tabaraka wa taala si di ko jaamu, dafa def jeexit ci ñoom, dafa feeñ ci seeni xarkanam, ba seen xarkanam yooyu nekk ay xarkanam yu leer. Nee na lamma stanaarat bisalaati bawaatinuhum istanaarat biljalaali dawahiruhum, ba seen biir yi, maanaam seen xol ya leere ci ak julli, maanaam sellal guñ daan sellal seen borom tabaraka wa taala ci seen xol ya, loolu mooy reflété ci seen xarkanam ya, mandarga ya di feeñ ci seeni xarkanam. Ku leen gis xam ne ñii day ñu taqo ak seen boroom lañ, ñuy jaamu seen boroom lañ, loolu day feeñ ci seeni xarkanam. Dhalik, looli, mathaluhum fi tawra, noona la leen borom bi tabaraka wa taala melale. Exemple yooyu la joxe ci ñoom ci Tawra, Tawraat gi borom bi tabaraka wa taala wàcce woon ci yent Yàlla Muusa, muy téere borom bi tabaraka wa taala la sa nekkoon di ay waxam moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla melal na fa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay melokaan ba ñoom waa banu Israil ñu xam ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci melokaan yu fës yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala melal na ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawra. Bokk na ci melokaan yooya lii mu wax fii. Moo tax fii mu ne dalika mathalum fi Tawra, maanaam saxaaba yi góorgóorlu ñu daan góorgóorlu ci jaamu borom bi tabaraka wa taala ba muy feeñ seeni xar kanam, Yàlla melal na leen loola ci Tawra. Ay hada wasfuhum alladi wasafahum allahu bih madkurun bitawrati hakada, nii la ko borom bi tabaraka wa taala nettale ci Tawra. Wa amma mathaluhum fi l injil, boo demee nag ci al injil bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce woon ci yent Yàlla Isa, muy téere borom bi tabaraka wa taala kadalika, fa innahum mawsuufuuna bi wasfin axar. Boo demee ci Linjiil, borom bi tabaraka wa taala melal na leen foofa ñoom saxaaba yi ci yeneen melokaan, maanaam beneen melokaan boo xam ne bu bokkul ak bam leen melal ci Tawra. Ndax boroomi xam-xam yi dañoo wuute ci misaal gii nii Yàlla subhanahu wa taala melal saxaaba yi, ndax ci Tawraat ak Injil yépp la ñëw, wala benn bii moo ñëw ci Tawraat, beneen bi ñëw ci Injil. Te loolu dafay jeexit ci booy jàngalaay ji ci fooy taxaw ak fooy tàmbale, li ñu tuddee alwaqf wal ibtida. Ndax boo ne Muhammadun Rasulullah walladina maa ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi tawra. Nga taxaw foofu. Boo taxawee foofu Mooy la jiitu seenug niral la ci Tawraat. Boo jëlaatee nga ne wa mathaluhum fi l injili ka zar'in axraja shata'ah, balaa ja jeex, mooy seen misaal ci Linjiil mooy misaal mi mu tudd, mooy ñaareelu misaal bi. Ñaareelu niral gi mooy seen niral ci al injil. Nga tàqale ko kon dafa am nu leen Yàlla subhanahu wa taala melale ci Tawra, am nu mu leen melale ci injil. Am ci woroomi xam-xam yi ñu jëm ñu ne ñaari niral yépp dafa ñëw ci Tawraat ak injil. Bu ko defee booy jàngalaye ji doo taxaw fële, da ngay boole. Boo ne siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrati wal injil, ana loolu day mooy seenu niral ci Tawraat ak injil. Waaye lu gën a bari ci mufassiruun yi lañu tànn mooy tàqatle ko, comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala waxee ne misaal bu njëkk mi mu wax dafa ñëw ci injil, ñaareelu misaal dafa ñëw ci Tawraat, afwan, misaal mu njëkk mi mu wax dafa ñëw ci at Tawraat, ñaareelu exemple bi mu joxe ñëw ci injil. Moo tax mu ne wa amma mathaluhum fil injil, boo demee nag ci injil bi Yàlla wàcce woon ci Isa alayhi salaam, nam leen melale foofa, fa innahum mawsuufuuna bi wasfin axar wa annahum fi kamalihim wa tacaawunihim, ñoom saxaaba yi seenuk mat ak seenuk jàppalante, ka zar'in, dafa mel ni mbay moo xam ne mbay zara axraja shat'ahu fa aazarahu, mbay ni muy génnee, maanaam jebbi bu commencé génn ci suuf, fa aazarahu ay axraja firaaxahu fa waazarathu firaaxuhu fi shababi wal istiwa, maanaam buy doog a génn noonu ci suuf di màgg ndànk-ndànk, fastaglada dalika zar ay qawiya wa galud, mu dem nag ba dëgër. Noonu muy màggee di jóg di génn, xam ngeen noonu buy doog a génnoon ci suuf ni muy woyafee ak ni muy lompoñe, waaye bu commencé dëgër, maanaam bu commencé dëgër, loolu mooy fastaglada fastawa ala suuqi ay jamcu saaq, mu dem nag ba mën a taxaw daal di mat sëkk. Fastawa mooy mu mat daal di taxaw sëkk ci tronc garab googu noonu, dem ba dëgër. Yujibu zuraa, bu ko defee nag mu yéem lool baykat yi, maanaam baykat bi bu xoolee la mu jiwoon noonu mu saxee ba màgg ba dëgër, day bég lool, day bég lool, day yéemu ci mbay mooma. Loolu mooy yujibu azuraa min kamalihi wa istiwaihi wa xusnihi wa i'tidaalihi. Baykat bi day daal di kontaan. Kadalika saxaaba, nee na saxaaba yi noona lañu meloon, radiyallahu anhum. Hum ka zar'i fi naf'ihim lil xalq. Saxaaba yi dañoo mel ni am njëmbat ak jiw joo xam ne dañ koo jiw. Ñan lañ ko jiwal? Mbindeef yi. Waxtiyaaji naasi ilayhim, ak nit ñi soxla gi ñu am ci ñoom. Saxaaba yi dañ leen a soxla lool. Fa quwwatu imaanihim wa a'maaluhum, seenug liimaan, maanaam saxaaba yi seenug ngëm ak seeni jëf, bi manzilati quwwati uruqi zar'i wa suuqi. Saxaaba yi seenug ngëm ak seeni jëf nee na dafa mel ni rek garab bu demee ba dëgër, garab tronc baag dem ba branche yi dëgër. Saxaaba yi njëmbat loola lañ mel ci lislaam. Ko defee nag garab googa commencé joxe ay fruits am, commencé joxe ay meññanteem, ñu ci jëriñu. Mu ne wa kawnu sagiri wal mutaaxiri islaamu, Qad laxiqa alkabira saabiqa, ñi nga xam ne ñoo mujj ci lislaam, juddu ci lislaam di màgg, fekk mag ñi nga xam ne ñoo jiitu fii ci lislaam di saxaaba yi, wa waazarahu wa aawanahu ala ma huwa alayhi, ña mujj si ñoom. Xam nga saxaaba yi am na assaabiquun, am na assaabiquun ñi jiitu ci lislaam. Gannaaw gi am na ñeneen ñu juddu, am na ñeneen ñu leen fekki, jàppalanteeg ñoom, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe: kadalika la yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'd wa qatalu. Donte ne ñoom ñëpp, wa kullan wa'ada Allahu alxusna. Kon ñi nga xam ne ñoo ñëwit juddu fekki leen, jàppale leen, moom la laay di junju nee na fa azarahu, jàppalanteeg ñoom, dimbali leen ci liggéey bu màgg bi, min iqamati diinillah, ci taxawal diine Yàlla ji, wa daawati ilayhi, ak di si woote, ka zar'i alladi axraja shat'ahu fa azarahu fastaglada. Comme rek nee na jiw wala njëmbat loo xam ne bi mu génnee dafa commencé di dëgër ndànk-ndànk, di génne ay branche, ba dëgër, ba mën a meññi, jariñ ña nga xam ne ñoo koy jariñoo. Loole lépp li yaghida bihim al kuffar, ngir Borom bi tabaraka wa taala dugal lii di ak gayd ci xoli yéefar yi, muy maanaam ni mu leen di mettee ñoom saxaaba yi. Ndax misaal mi boo koy xool, comme ni ko al allaamatu Ash-Shinqiti rahimahullahu taala di waxee, saxaaba yi xoolal seenu tàmbali ci lislaam ak ni ñu newee woon kàttan ak faiblesse gi nekkoon ci ñoom ak nañ leen daan bund xatale, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal leen nañu gàddaay dem Xabasha, ñaari gàddaay balaa sax Médine, ak fa mbir mi mujj na leen Yàlla subhanahu wa taala dimbale. Watan allaamatu Shinqiti rahimahullah di wax ci tafsiram mu ne misaal mi Yàlla subhanahu wa taala niral gi mu joxe fii, fa kadalika annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabu, noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ak i saabaam. Kaanu fi awwal al-islam fi qillatin wa daaf, ci tàmbalik lislaam dañoo néewoon lool, ñàkkoon kàttan lool. Thumma lam yazaalu yakthuruuna wa yazdaaduun, waaye dañu ñu di yokk ndànk-ndànk, di yokk ndànk-ndànk, wa yazdaaduuna quwwatan xatta balagu ma balagu. Borom bi tabaraka wa taala di leen yokk kàttan ba ñu yegg fa ñu yegg ci ubbi àddina, dugal fa diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jiitu muy génn àddina, diine ji yegg na ci jaziratul arab. Ba mu fi jógee, alxulafa arrachidun, saxaaba yi continué loola, dugal yeggle diine ji ca Faris ak ca Ruum, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala bégale woon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ko ne sa diine ji day dina yegg maanaam ci nangam ak nangam. Kon maanaam booy xool seenu tàmbale ak fa ñu mujj, loola ngay gis misaal mi Borom bi tabaraka wa taala joxe fii ci axir surat al-Fath, comme la Borom bi tabaraka wa taala waxit ca Lanfaal: wadkuru id antum qalilun mustadcafuuna fi l ard taxaafuuna an yataxatafakum annaas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasri. Fàttaliku leen ba ngeen nekkee ñu néew, ñu tuuti lool, waaye ñu faible lool, maanaam mustadcafuun lañu, maanaam dañ leen daan néewal doole, di leen néewal kàttan. Ñenn ñi seen bakkan sala des, ñenn ñi leen daan mbugal mbugal yu tara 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 tar, comme leen ko waxee sànq, ba ni leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee nañu gàddaay dem Xabasa ngir muccal seen bakkan ak seen diine. Moo tax mu ne yataxattafakum annaas, fa Fa aawaakum, moom borom bi tabaraka wa taala moo leen yiir, aar leen, wa ayyadakum bi nasri, jàppale leen ci ak ndimbalam moom borom bi tabaraka wa taala, ba ngeen yegg fii ngeen yegg. Kon misaal mooma la borom bi tabaraka wa taala joxe fii ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, seenu misaal ci Injil. Nee na noonu lañu mel. Moo tax mu ne waada allahu alladina amanu, moom borom bi tabaraka wa taala day moo dig ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm, wa amilu salihat, teg sa di jëf ay jëf yu sell, minhum, ci ñoom, magfiratan, Yàlla leen dig ak njéggal, wa ajran aziman, ak pay gu màgg. Alaamatu Sa'di rahimahullah ne fa saxaabatu radiyallahu anhum alladina jamacuu bayna al-imaani wal amali salih qad jamaca allahu lahum bayna almaghfira allati min lawazimiha wiqayatu shururi dunya wal axira wal ajr al azim fi dunya wal axira. Kon saxaaba yi nga xam ne ñoom dañoo dajale woon diggante ngëm ak jëf yu baax, borom bi tabaraka wa taala dajaleel na leen lii di ak njëggal, te nee na njëggal googa dafay waral Yàlla musal leen ci mboolem luy ay àddina ak alaxira, waaye ak pay gu màgg alaxira muy aljana. Kon misaal yii la borom bi tabaraka wa taala niral gi la wax ci axir suratul Fath ne saxaaba yi noonu la leen melale ci at-Tawra ak ci al Injil. Nga déggee ci ne kon saxaaba yi borom bi tabaraka wa taala nettali na sax seen mbir ci Tawraat ak Injil avant ñuy ñëw, loolu lépp di wane seenu ngëneel. Maanaam saxaaba yi nga xam ne ñoo ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay tànneef lañ, borom bi tabaraka wa taala moo leen tànn, moo leen tànnal boppam, tànnal leen ñu ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu daan waxee ne borom bi tabaraka wa taala dafa xool xolu jaam yi, gis xolu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a laab ci xol yi, mu tànn ko, def ko Yonente, yónni ko. Mu xoolaat xolu jaam yi, gis xolu saxaaba yi gën a laab ci xol yi, mu tànn leen, def leen àndandoo Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon hum safwa xiyaar, maanaam ay tànneef lañ ñoom saxaaba yi, ay tànneef lañ ba borom bi tabaraka wa taala di leen tudd ca téere yu jiitu ya, ci Tawra ak ci Injil. Bu tuddee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci melokaanam ne am na yenente bu war a ñëw, nii la mel ak nii ak nii ak nii, bu ñëwee ñay ànd ak moom nii lañu mel. Moo tax mu ñëw ci al-Buxaari, Ata ibni Yasaar rahimahullah dafa dajeeg Abdullah ibni Amr ibn al-Aas, mu ne laqiitu Abdallah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma, dama dajeeg Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, mook baayam yëpp ay saxaaba lañ. Qultu, ma ne ko axbirni an sifati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi tawra. Waaw, ndax dooma wax melo wi borom bi tabaraka wa taala melal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawra? Moom dafa dégg ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam melal nañ ko ci Tawra. Abdullah ne ko ajal, wallahi innahu la mawsuufun fi tawra bi baad sifatihi fi alquran. Mu ne ko ahankañ, moom melal nañ ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawra ci lenn ci ay melokaanam yi ñëw ci alquran. Maanaam yenn melokaanam yi ñëw ci alquran ma nga ca Tawra, boo demee ci Tawra danga ko fa fekk. Lan moo fa nekk? Yaa ayyuha nabiy inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa xirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka almutawakkil laysa bifadin wala galid wala saxaabin fi laswaaq Wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir. Walan yaqbidahu Allah hatta yuqiima bihi almillata al'awjaa bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftaxa biha a'yunan umya wa aadaanan summa wa quluban gulfa. Xadis baa ngi ci al-Buxaari. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas nee na lii nii la ñëwee ci Tawra. Te Abdullah ibn Amr ibn al-Aas bokkoon saxaaba yi nga xam ne dañoo jàngoon téere yi waa ahlu kitaab yi, dañoo jàngoon téere yi waa ahlu kitaab. Abdullah ibn Amr xam ne saxaaba yi solo xadis yu bari la bokk, amoon saxiifa. Nee na borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci Tawra ni ko: yaa ayyuha nabi, yow yonente bi, inna arsalnaaka, ndey dama laa yónni, shaahidan, nga nekk ab seede, wa mubashiran, ngay bégalaate, wa nadiran, ngay xuppe, wa xirzan lil ummiyin, nga nekk làquwaay ñi nga xam ne ñooy ummiyuun. Ummiyuun buñ ko waxee mooy arab yi, ndax dafa bari woon ci ñoom ñoo xam ne mënuñoo jàng, mënuñoo bind, foofu mooy ummi. Mais même yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla melal na ko lool: الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة. النبي الأمي، al ummi mooy koo xam ne mënta bind, mënta liir. Arab yi d'une manière générale ummiyun la. Yàlla yónni ko moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ñoom, mu waroon a nekk seen xirz. Xirz mooy loo xam ne làquwaay la, lu lay sàmm la. Ñu waroon a ngoy ci moom, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla xamal ko ne ko: anta abdi wa rasuli, yaa di sama jaam, di sama ndaw. Sammaytuka al mutawakkil, maa la tuddee al mutawakkil. Al mutawakkil ci ay turam la bokk moom yonente bi son, mooy kii wàkkirlu ci borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci ay melokaanam: laysa bi faddin wala galid, du ko tar, ku tar. Walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik. Doo koo xam ne ku metti, ku tar la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala saxaabin fi l aswaaq, du koo xam ne dafa nekk ci marché yi di yuuxu ci kaw, maanaam foo di yuuxu ci mbedd yi ak marché yi, déedéet. Wala yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a, du fayee lu bon lu bon, maanaam ku ko def lu bon du la fay lu bon, ku ko def lu ñaaw du la fay lu ñaaw. Walakin ya'fu wa yaghfir, li muy def mooy day jéggale moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Walan yaqbidahu Allah, waxoon na ci Tawraat ne Yàlla du ko faat mukk moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xatta yuqiima bihi almillata al awja, ba fileeg diine ji ci moom la koy jubalee xocc, maanaam ndëngte gi am ci nit ñi ci diine Ibrahim gi nga xam ne moo doon diine tawxid. Gannaaw gi ñu bari bàyyi yoon woowa, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñëw jubalaat ko xocc, bi an yaqulu laa ilaha illa Allah, ba ñu nangoo wax lii di laa ilaha illa Allah, delluwaat ci baat booba ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Wa yaftaxu biha, borom bi tabaraka wa taala dina si ubbee ci diineem jooja ak yoon woowa, ayunan umya, ay gët yoo xam ne yu gumba woon lañ ci dëgg, wa aadaanan summa, ay nopp yoo xam ne yu tëxoon lañ ci dëgg, wa quluban gulfa, ak i xol yoo xam ne yu tëju woon lañ ci nangu dëgg. Ci yenente boobi la ko Yàlla subhanahu wa taala di jaarale. Kon lii ay melokaanam la yoo xam ne Alquran wax nañu ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla melal na ko ci Tawraat ak Injil, kadalika ci sunna, comme ni ñu wax léegi ci al-Bukhari, yeneen ahadith. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne Yàlla melal na ko ci Tawraat ak Injil, wax na Ci moom lu leer naññ ci waa ahlul kitaab ba ñu xam ko, bal nañu xamee seen doom yi lañ ko xamee, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe, yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Waaye li leen dal mooy bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ñu weddi ko, xasadan min indi anfusihim, ak keñaan rek la, keñaan rawatina ci yahud yi. Ndax yahud yi avant ñëw Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu néew sax daan nañ wax arab yi, bu ñu leen daan tëkku, ndax ñoom dañ daan jàng seeni téere Tawraat, xam li Yàlla wax ne am yenente bu war a ñëw ak melokaan ak jamono ja muy ñëw, ñu xam ne jamono jooju jege na. Dañ daan tëkku arab yi naan leen am na yenente bu nar a ñëw, bis bu ñëwee dinañ ànd ak moom, di ngeen xam ne rek dëgg la. Ndax jàppoon nañ ne yenente boobu ci ñoom lay génnee, ci waa bani Israil, comme yenente yu baari, ndax gannaaw Musa, Isa, ñëpp ci waa bani Israil lañ bokk, ndax Israil mooy Yaqub. Yenente yi ñëw foofu yëpp ci ñoom lañ bokk. Ñu jàppoon ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam moom it ci ñoom lay bokk. Yenente bi Yàlla moom mooy tànn, Allah yastafi min almalaikati rusulan wa min annas. Mu génne yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci arab yi, yónni ko, keñaan googu topp leen, ñu lank ne du moom, ñu weddi ko, hasadan min indi anfusihim. Kon xam nañ ko bu baax, xam nañ yenente bi sallallahu alayhi wasallam bu baax, moo xam yahud yi la, moo xam nasaraan yi la. Kon lii lenn la nag ci melokaanam yooyu Yàlla subhanahu wa taala melo ko ci Tawra ak al Injil. Kadalika laaya ji imam Malik daan na si wax naan saxaaba yi nii borom bi tabaraka wa taala melal leen fii, wax ci laaya ji ne ñi nga xam ne ñoom lañuy merloo ñooy yéefar yi, li yaghida bihim al kuffar. Saxaaba yi ñan lañuy merloo, ñan ñooy mer lool ci saxaaba yi? Ñooy yéefar yi. Imam Malik ne képp ki nga xam ne am nga ak mbañeel akuk mer gooy jëmale ci saxaaba yi, am nga ci laaya ji wàll. Xolaatal sa bopp ndax jullit nga. Li yaghida bihim al kuffar. E way la rafida wa shia, ñi nga xam ne ñooy saaga saxaaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ŋàññ ak di leen mere, di wax ci ñoom ay wax yu ñaaw. Borom bi day nee na li yaghida bihim al kuffar, saxaaba yi ñi mer ci ñoom ak ñi leen di noonoo ñooy yéefar yi, ñooy yéefar yi. Aw nit ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala da leen a tagg ci alquran, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg leen, yow ngay ñëw di leen ŋàññ, amul ku la gën a perte. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardaa, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.